Gën a yokku.
Mënu ko woon romb. Mënu ko woon romb. Àddunaa ngi noonu. Lii da am suba xamoo ko, moo tax lu am rek nañu nangu ne dogalu sunu borom la. Nuyu waa Sénégal yépp nag, di am mbégte di ànd ak ñoom ci xalaas lundi ba vendredi.
Vendredi.
Li ñu def démb, comme sénégalais yi bëgg nañ rek, nañ leen wax ne lu tuuti la ci liñ denc ci présidentielle yi.
Wallaay dëgg la.
Lu tuuti la ci liñ denc ci yeneen combat yi ñëw. Lu tuuti la ci liñ denc ci yeneen événement yi ñëw.
Wallaay dëgg la. Kon RFM daal ak groupe Futurs Médias sax laay wax, ñu ngi waajal ay yëf yu doy waar.
Xaaral ba kan bi ñëw.
Laa ilaaha illallah.
Xaaral ba kan bi ñëw.
En tout cas démb liggéey bi am na solo. Sénégal yëpp kontaan nañ ne lu jëm ci wàllu rajo bi ak ci wàllu télévision bi yëpp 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 yëpp, ñëpp kontaan nañu vraiment. Baan yow ci làmb bi yow kan nga faraloon?
Man nag man ñoom ñaar awma ci mbër, man waa Fass laa, Fass.
Ah, yow Fass mooy sa
Waaw, man moom Fass moom su fa génn mbër deseet man falaa far.
Mais man mi Fass mooy sama écurie, mais tey jii làmb bu amee taxaw ñaar ñi sëgg dina am kenn koo xam moom nga ci faral.
Non, man faralu ma woon kenn.
Faraloo woon kenn.
Pour dire vrai, dama doon wax rek que le meilleur gagne. Waaye gis naa làmb ji que ni Balla moo mën waa ji. Xam nga nit moom da ngay wax dëgg rek te Yàlla tax. Balla mën waa ji. Moo ko mën, moo ko ëpp doole, moo ko sut. Waaw, Modou nag jàmbaar la. Mbër dëggantaan la. Yoon lii ma ko wax de mu wanewul yaa fuus. Wanewul ak yàmbar, dem na ba jeex. Gis nga dugg googu mu duggoon ci suuf. Su ko waroon ndomba rek carte gi jeex.
Xaaral ma laaj sama toroxtaangee foofu ca wet ga, yow kan nga faraloon démb ci làmb gi?
Man bëggumoon ñu bëre sax.
Waaw, man sama ñaari xarit lañ nag.
Non, man bëggumoon ñu bëre.
Daa mel ni sama position yow foofu nga taxawee.
Non, man bëggumoon ñu bëre. Bon, pour te dire vrai, man ba Tyson bàyyee bëre laa noppee am mbër ci làmb. Mais am naa ci xarit nag. Yaxya Diop. Waaw, Tyson xaw ma ko sax. Mosuma ko gis.
Man nag Ndiaye.
Yaxya, Modou, Balla. Nu mu tuddati sama mbokkum taalibe mi, Papa. Ah non déet, keneen ki Ama.
Ama Baldé.
Donc bari naa ci xarit. Mais Modou ak Balla man bëggumoon ñu bëre.
Ah daal ñaari mbër la ñoo xam dama leen a bëgg lool.
Donc fa laa mën a yem.
Ba ba lool ga daal jeex daal, man daal bëgg naa leen lool.
Non, ay jàmb ay gan ay
Balla fu mu la gis jox la loxo te moom mu sut moom mu ëpp, mais day sëgg.
Non.
Ne la ana góor gi.
Ñoom ñaar ñëpp.
Modou fu mu la seen day ñëw ci yow.
En tout cas
Cër boobu boo ko amee ci ñaari mbër.
Amatoo ci.
Man bëgguma woon ñu bëre.
Am na solo, nañu dem ci
Comme bëre am na. Mbër ku nekk yaay may sa morom xaalis. Balla daan na. Yàlla na ko jikk. Balla daan na. Yàlla na ko jikk.
En tout cas.
Wane na njàmbaar. Ñëwaat na. Wane na boppam. Xeex na, bëri na, dëggal na boppam, Yàlla may na ko ndam. Ay Modou Lo it xam nga démérité wul.
Yeneen rajo yi doon bëri tamit ni ngeen leen def ñaaw na de.
Oui, Modou Lo it démérité wul.
Yeneen rajo yi doon bëri laa wax ni ngeen leen def ñaaw na.
Xam nga Modou dafa yor charme lamb.
Bilay Alaaji Assane, yeneen rajo yi doon bëri li ngeen leen def ñaaw na. Alaaji Alaaji Assane, sa premier combat.
En tout cas yi ñaar naa la ko wax.
Sa premier combat nga def nii sa.